Salaamaaleykum mbokku waa Medina Baye, mbokku askan wi. Nee naa leen borom baatin ak borom bëti neen bokkut. Kilifa dafa am ak ki na fàng. Boo na jàkk jëmm ji toog nga xam ne kilifa la, ndax Olof Njaay daa am lu wax: bu nit faatoo yoon almeri bëri ni ka dama baax, waaye bu siggi ndigaale bëri kam bàyyee baax. Loo baax baax dem bàyyi ku baax a gën, boo bàyyi ku baax du rap du fur du raas. Tey maa ngi toog ak jëmm joo xam ne muy Baye Mbaye MC, kenn du ko nattable ci dëkk bi. Bëggul dara lu dul développement Medina Baye, bëggul dara lu dul développement Kaolack. Baye Mbaye MC, maa ngi woyofal sama kàddu ci yow, suufeel sama bopp ci yow, di la wax ne borom baatin ak borom bëti neen bokkut. Di lay nuyu ci seen bii nga xamante ni mooy suñu People TV. Tey nag ñu seet si la, ma ànd fekk ay ndaanaan ñu bëri nag. Di lay nuyu bu baax a baax, di lay siyaar sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di lay siyaar, jox la kàddu gi.
Macha Allah, Mbaye Peex, ñu ngi lay fay. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw bañ sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, sant Cheikh Ahmed Tijani, mbooleem sant ñu sante ko ki ñu fekk ci lëndëm dugal ñu ci leer, ko xott suñ xol yi def ci Yàlla, muy Mawlana Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahima Niass. Peex, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay fay yow tamit, ki nga xamante ni doom la ci Samba Coro Fall, Samba Jële Niass, Mame Baye Niass international bi. Tey Baye Mbaye, ñu ñëw fii nag jóge ba Ndakaaru di lay laaj ci gàmm gi. Loo am gàmm la ko gënal, loo am bés bii moo la ko gënal, ba ku la ko xeebal nga xeebal ko. Te nag képp koo xamante ni yaa ngi xeebal Mame Baye bésam bi, da nga koo xamut. Te ñu laaj gan yi ñëpp biñ ñëwee, gis nañ toogaay bu rafet beeg lépp, nañ ko waajee yooyu noonu yëpp.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Dañuy delluwaat rek la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass waxoon: hani an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada li naadirina jamaaluhu. Baay dafa ndokkel boppam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci weer bi nga xam ne weer bu sell bi, weer bu tedd bi, ndax ñun ñëpp ñu ngi ñu bindee ci li nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yërmandeem. Yàlla bëgg gi mu bëgg Yonent bi xëpp na ci moom. Maanaam dama lay wax, Yonent bi kenn du moom, ndax Yàlla kenn du moom. Mooy xool lu ko neex. Te am na, nee na am na jaam yoo xam ne man Yàlla maa leen xool, bëggal leen sama bopp, jël leen. Kon jaam yooyu daf lay wóor na la amul lenn lu ñu leen di toppee yowmal qiyaam, rawatina nag Yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko bind ba pare, fonkul ko boppam, bëggal ko boppam. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass nekkoon koo xam ni bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom tàkk. Tàkk googu nag moo waral gàmm gii ngay gis nii. Soo ñëwoon Medina Baye nii, fekkoon na jamonoy Cheikh Ibrahima Niass la, da ngay yéemu ci Cheikh Ibrahima Niass nu ma su weer bi duggee rek moom fàtte na boppam, Cheikh Ibrahima Niass amatul. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ba ngeen ñëwee ci biir gàmm gi, ñëw fekkanteeg ñun, di ziyaaranteeg ñun. Gis nga coono num ñu jàppee, ndax danaa wax ne 100 000 télé ñëw nañ fi taxaw interview, ngeen ñëwaat yéen tamit. Kon soo leen ñëwee rek duñ sonn mukk di wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa lu dul sant rek ak gërëm, macha Allah.
Waaw, ku na Baye Mbaye MC wax Baye Mbaye MC ak jeunesse bi, ku na Baye Mbaye MC wax Baye Mbaye MC ak xale jigéen ñi ñëpp ñëpp, koo wax mu ne Baye Mbaye MC, Baye Mbaye MC. Sa digganteeg zone yi ak jeunesse bi naka la ci Baye Mbaye?
Waaw, mbaax Yàllaa koy def ci nit, du man maa ko sàkku, man baaxuma, waaye Yàlla mooy xool ku ko neex mu baaxal la. Te nit ñu ngi lay fonkoo ci dayo bu ngay am, nga fonk nit ñi, parce que doomu aadama doomu aadama rek la. Doomu aadama ñii dañ leen a may, ñii ñu ñàkk. Yow mu am nag da ngay gëm ni yow yaa gën ku ñàkk ki, fekk nag moom sax mun naa moo la gën, ndax moo la gën a ragal Yàlla. Ñu jógeeti foofu nga gis ne ñii Yàlla daf leen a may daraja, ñii Yàlla doye dal leen. Waaye yow su la Yàlla mayee daraja nga bëgg a doye dal ñëpp, wan ne yaa leen gën, da ngay nax sa bopp, ndax benn doomu aadama gënul kenn. Nu ma koy waxee toujours noonu laa koy waxee, man mii lu may nekk nekk doomu Baay Ñas, lu may nekk nekk kilifa, keneen ku doye di su ñëwoon tey, Yàlla mun naa ma may man mi nga xam ne man lañ doon raamal di sukkal yomal xiyaama, ñu may watat di dugal safara. Keneen ki nga xam ne nag moom ku doye di woon la, ñu koy watat di ko dugal àjjana. Kon doomu aadama puukareek ak nu mu mënti demee, su la ko Yàlla mayee santal Yàlla, waaye jarut wane. Fonk doomu aadama moo am solo.
Looloo tax jeunesse bi bëgg ma, looloo tax jeunesse bi mën naa ba pare sottanteeg ñoom xalaat, di dimbalanteeg ñoom. Du ci doole, ci poche, ci lépp, ci xalaat, surtout maak xalaat. Parce que ñu bëri dañuy am seen projet, ñëw taxaw wax, ma appuyer ci projet bi, waxtaan ak ñoom, wan leen yoon bi. Wax dëgg Yàlla, te Yàlla defal na ma benn yëf. Yow mii ma gis la nii tey, su ma jàppoon sa sant fii ak 20 at, su ma la gisul, mun naa jaar ci sa sant, jaar ci sa tur. Kon nag loolu nit su ko melee, il faut que jeunesse bi bëgg la. Te nag alhamdulilah, Yàlla nañ ma yàgg bëgg, ma ànd ak ñoom rek di leen bëgg, incha Allah.
Li nga wax maa koy féddali, ndax damaa ñëw rek nga ne ma Mbaye Péex, te c'est la première fois ñu toog, ma ñëw nga ne ma Mbaye Péex na nga def ak Baye Mbaye fu mu tourné di social beeg yooyu noonu yëpp, da ci jàppale jeunes yi ñi nga xam ne liggéey nañ ba am seen i diplôme wala ñu jàng. Baye Mbaye di leen di taxaw bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu noonu xale yi ci boppam bëgg nañ ko te yaa ngi ci. Ñu bëggoon nga yéey ci yàbbi tool. Te dégg nañ benn interview nga wax ca président ne ko dama bàyyi bu ne nga jox ko ci li nga ko jox mooy loolu li ñu ci waxaatoon ba xam.
Waa, xam nga ab sëriñ sëriñ la, waaye sëriñ su àndeek jamono, xam actualité àddina. Nit dañoo dépassé dimension bi nga xam ni mooy dimension bu njëkk ba, dañ koo dépassé. Dimension bi ñu toll mooy dimension intellectuelle yi nga xam ne da ngay toog di xalaat, am vision, xam li ngay def ci àddina. Dañuy lire internet, dañuy xool lépp, dañuy xool lu ànd ak jamono ñu koy def. Ndax sama baay dafa àndoon ak jamono, ndax ba mu fiy jógee di dem di seeti ñi nga xam ne ay buur lañ, ay mag lañ, ñoo xam ni ci àddina bi dañoo jafee gis, waaye ñooñu ñoo doon daw ci gannaawam pour gis Cheikh Ibrahima Niass. Kon dégg naa benn jigéen mu doon wax ak ku sant Njaay, muy sëñ Baara xawma lan bu Walfadjri Njaay, ku ñuy wax Thérèse Faye, ministre la wala je ne sais pas, waaye ci politicien Macky Sall yi. Mu ne maa ragal sëriñ buy dugg ci, buy xool internet, sëriñ buy xool YouTube ak sëriñ buy sa internet. Mais loolu luñ ciy ragal? Internet lu baax ang fa, lu bon, mais ci internet nga mën a jotee leen. Foofu dafa juum. Su fekkoon ne jàng na te xalaat, xam ni loolu du wax. Mais sëriñ nit la, sëriñ dafay jàng école nii, yaa ngi dégg, jàng école ba am diplôme am. Benn da luñ jàng, xam nga arabisant tekkiwul dara ci réew mi, mais pourtant sooy jàng li ngay jàng ci français moom ngay jàng ci arabe, waaye arabisant moo tekkiwul dara. Arabisant daal, maanaam système boobu gouvernement bi di ko doon xeexee, mooy maanaam boobu xam nga diine gi bëgg nañ koo xeex, ñu wan ne arabisant du dara, ñii ay jiiteeg yooyu rek lañ leen di bàyyi. Mais tey xoolal ci àddina bi, nitu daara yi ñoom ñoo yore tey ŋànk réew mi ci boppam. Exemple mun nañ cee wane Serigne Mboup, nitu daara la, musta jàng alphabet français. Benn ci man mii musuma jàng alphabet français, defuma ban école boo xam ne damaa jàng français, mais dama koy lire, dama koy làkk ak nu ko mën a déggee. Yaa ngi dégg anglais tamit noonu, parce que Yàllaa ñu may ci alxuraan ji ñuy jàng ñu am ubbeeku bi ci loolu. Moo tax nag il faut que nag ñu dugg ci système, il faut que ñu dugg ci système bi nga xam ne mooy système mu sëriñ bi, système bi nga xam ne dañuy am vision, xam ne ñuy taxawee ci àdduna. Li jëm ci président nag moom wax naa ko ba pare, dootuma ci waxaat. Wax naa ko lu ma koy wax, waxaat ko, waxaat ko. Li ci des nag moom lañ koy bàyyi mu xool moom nu muy doxalee ak peuple am. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, alhamdulilah.
Léegi ñu ngi lay sant di lay gërëm bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi dalaloon ki nga xamante ni mooy Baye MC, doon nit ku baax, woyof lool. Man nag fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yor. Nee naa àdduna lu muy rëy rëy rëy, Sénégal laa ci am. Sénégal lu muy rëy, Kaolack laa ci am. Kaolack lu muy rëy, Gaawaan laa ci am ak Medina Baye. Yàlla Yàlla sàmmal Gaawaan ak Medina Baye. Ci sa kàddu yu mujj nga tàggatoo ak site bi nga xamante mooy suñ People TV.
Waaw, suñ People TV, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen accueillir ci Medina Baye gii ñu ñëw, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal ki ka moom nga xam ne mooy DJ Yves, nga xam ne sama frère la, sama mbokk taalibe la. Ba ñuy xamante ak léegi du tey, ba ñuy xamante ci année boobu duggaguñ, yaakaar naa ci 2000 bi ñu xamante bu baax. Mu nekk sama xarit, nekk ku baax, mën lu muy def. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te may ko wér.
Te gën koo dëgëral yaa rabbi ci barke Rasulullah. Ñu ngi lay gërëm Mbay Peex, ñu ngi lay gërëm bu baax. Macha Allah, sama mbokk nga, doomu Saalum nga. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi.